Lu tar la woon, mag ñi nekk yi di jaayante rek, waaye sëñ bi def na ci ñoom loo xam ne bi mu demee ci géej gi tax na nasaraan bi li muy mën a yàq-yàq découragé woo menn mag, taxul ba benn pas-pasu menn mag dellu ginnaaw, ndax Yàlla jim leen mosal bañ yëg ko. Buñ gisaatutoon sëriñ bi it, Yàlla jooju du dañ ci ñoom, ndax bi muy ñëw ak lëndëm ba ku ko fekk nit ñi daa wut si ko, waaye ban ñëwee nag wa naasu jaa'u wa min anwaar iqtasaw. Defe naa poto yi boo ko xoolee fu ne lay jaar, mais ci poste courant bi fii la fiy jógee branche de poto yi jàll. Moo tax may faral di wax ne chargé téléphone jërul dem ci poste bi. Ñi Sëñ Tuubaa defar ak ñi Sëñ Tuubaa jur, boo leen xeebee yi ne te Yàlla laa jëm, poste bi doo fa yegg, doo chargé. Prise bii fi yow roofal rek mu tonalité nga am courant. Boo xeebee li fi nekk it poste courant bi moo tax doo dégg Yàlla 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 ay ree da lay jàpp sax, xamuñu sax Yàlla rek, ndax ñàkk xam fi Yàlla nekk mooy ni nit mel nga ne Yàlla defu ko ni. Kon ay pexe maanaam Yàlla alaaji su moon mustaxalaatin ci la bokk. Yàlla inna Allaha ala kulli shay'in Qadir te yafalu ma yasha fa'aalun lima yurid. Kon chargé téléphone jarul dem ci poste courant ndax mënuloo ko faa root. Fii gën a xeeb mooy alimenté mu loolu li muy tegtale mooy leeru Yàlla moo gën a mën a yaatu, ndax Yàlla bu gërëmee jëmm dafay gërëm leeram, ndax waxtu wi mu lay gërëm li ngay am deret ji mi ngi daw. Moo tax ngërëmul Yàlla, nit ku am ngërëm du cax. Ngërëmuntu nag mën naa am ak ngërëm loo créé, loo waxal sa bopp ak, waaye ngërëm moom ko am da ngay yow yaay xam ne am nga ngërëm. Ñi xam ngërëm it danañ xam ne am nga ngërëm, te mag ñi loolu lañ doon sax. Kenn ku nekk bu ñëwee danaan ko li ma tax a ñëw mooy ngërëmul Yàlla. Bi sëñ bi nekkee ci géej gi, li géej ga di metti metti, mag ñi dañoo boole woon ak ne ca lañ nekkoon. Ku ne dëkk boo war a nekk nekk ca, loo war a sanc nga sanc ko, dogu goo war a dogu nga dogu ca, ngir xam li leen Sëñ Tuubaa tàggat ak li leen Sëñ Tuubaa tegoon lu mu doon. Bi sëñ bi jógee ci géej gi ñibbisi ci réew mi nga xam ne yàggul, 7 weer la def ci réew mi, mu delluwaat gànnaar. Sëñ Tuubaa dund gu xaw a xat saa moom, ndax 70 at yi man nga ne musu ci am ak noflaay. 35 yi mujj yëpp moom ci nasaraan bi la nekk, diggante Gabon ak Gànnaar ak Ceyeen ak Njaaréem ci taxta iqaamatul jabriya te résidence surveillée ba mu nekk. Kon mel na ni amuloon ak moom boppam, te la ko waral mooy rek na dann boromam. Tàggat googu mu doon tàggat mag ñi nag ci wet gu ne ñu dafa bàyyi koo daw di ñëw, te buñ nee mag ñi fi ne turu mag ñi moo fi ne, waaye xam naa ci mag ñoo xam ne bi ñuy dem gànnaar di fekk seen jox 18 at lañu. Baatu mag ñi lañ leen mën a wax, waaye ñu ëpp ci yoon wi booba sëñ bi leen mag. Te sëñ bi bi muy taxawal yoonu murit 30 at lan ci wax. Kon lu ko féete suuf nekkuloo mag. Dem na ci géej gi ba ñibbisi, Sëñ Tuubaa dem na ci géej gi ba ñibbisi te amul 50 at. Dem na ci géej gi ba ñëw amul 50 at. Kon da lay won ne yitte ju rëy ji mu amoon moo ko yóbbu ca dayoo boobu, yóbbaale ñu àndaloon. Koo ca tudd nag ca ñoom, koo ca tudd ca ñoom tam ne ci sëñ bi, Sëñ Tuubaa du kenn ko jàpp ne na nga mel ci moom yaa ko yóbbu sa bopp, déedéet, moom la soob. Sëñ Maxtaar Bintaloo mu baax ma nee na sëñ bi mas na maa wax bis ndax gis nga kee, nee na ba dafa am jëmm ju ko romb di dem, mu ne ko ndax xam nga kee? Nee na kenn du tudd melaw nit ci kanamam. Sëñ Tuubaa kenn lu ko ku gàtt ki wala ku xees ki wala ku nang ma ne ko gis naa ko. Mu ne dafay ñëw di laaj ba xam xam naa ko am déet. Ma bëgg leen a xamal ne xaw ma seeni tur, xaw ma seeni sant, xaw ma seeni ndey, xaw ma seeni baay, seeni ruux laa xam. Ne ko sama borom dafa jël angaaru ruux wubbi ndab tànn def ca xam lim ba xamal ma lim ba na ma sa ñeño ngo, kon seeni ruux laa xam. Kon tànneetam yooyu mu tànn, loolu maam Samba Diarra di wax ne yow ma alastu ba fi tey mës la tàggoog dinu may di yari ruux boobu ba tey diggante ndigg ki ruuxam, xam turu taalibeem bu doy, xam seen ndey, xam seeni baay, xam seeni kër, xam nanu day kenn ku nekk mu àttee mbiram. Kon loolu day wone Xam gi mu xamoon ñooñu. Ba mu ñëwee jógee ca tukki ba dem ci alxaybatu saaniya yi, te moo di gànnaar, 4 ati gànnaar, 4 at la yoo xam ne la tax mag ñi am garaatu inna alladina ila sarsara qad qasadu siyaarati faaraqu daarin aw zara dafa yomb. Ndax gànnaar, koo dégg mu dem gànnaar, sëñ bi da ko daan natt. Dem gànnaar dafa amoon ay conditions: am kattan, man alxuraan, dëgër. Nga xam ne dañ ko daan testé, du rek da ngay jékki-jékki rek féetal dem gànnaar. Ku dem gànnaar des gànnaar rek toog, bokk nga ci natt boobu ñu tànn. Yaakaar naa inna lazina ila sarsara qad qasadu ba mu koy bind ca gànnaar xaymaam ba, bokk na ci li koy firndee rek sëñ Ibra Joor Amar boobu ma nga fa, ngir mag ñi ni ñu mbir yi daan dajee, ñu jóge ci réew mi fekk ma gànnaar. Te booba waxuma liy dogalee ñi xam dara, xam nañ ci mag ñi ñoo xam ne yor nañ ay jëgg jëm gànnaar, fii lañu yem, naar yi dogal leen noonu. Am na dem nañ ci ay xeej bañ jàll. Am na, waxuma ñooñu, waaye am na ñoo xam ne ay dafa am junne ji ne woon ci yoon wi yoo xam ne da daan dogale ñiy jóge ci réew mi jëm gànnaar. Kenn ci mag ñi moo rendi woon junne jooju, nga xam ne ba mu ñëwee ànd ak mag ñi, ànd ak waa këram, dafa ñëw ba jub gànnaar, xam fi rëbb ne mu rëdd aw rëdd na bu kenn génn fi, tabbi ci xur yu moom. Ba muy ñëw dafa laxasoo lu mel ni am yeew. Nee na léeg-léeg mu fudd ko koo fontu, moom ñu fudd ko moom. Bi mu agsee ba ñëw ci mag ñi, niñ dégg ndigal li muy doon doon seen sëriñ, mu seen lu ko laxas, kenn jógul, ndax dana leen bu kenn génn rëdd bi, ndax seen senge mi ngi ci rëdd bi. Daal na nag kenn ci yéen yorul saak, am ci mag ñi ko jox saako, muy jàqar ñi ba génne bopp ba rendi ko, am na fee raxasu. Bi muy dem ba yàgg, am ku ko dab ci mag ñi ne ko: "Waaw, xanaa yow li nga laxasoo nu mu doon?" Mu ne ko: Du am yeew de te du jaan, jinne jinne woon fii ci xur wi te jébbaluwul, di dogale ñi jóge ci réew mi di fekk sama sant wàll kooku laa doon jëf." Kon ñi nekkoon ci biir di dogale nit ñi, comme suñu ko fàtte si ba muy dem, sëñ Baara Ndiaye moom maandoo moo amoon tawféex bi ñuy nuyu sëñ Tuubaa, moom yorutum njàpp, mu nuyu, mu nëb garaam bu sëñ ma fàtte si sëñ ma fàtte jox na ko sëñ Tuubaa, moom mu nuyu garaam bu si jóg. Waaye nee na ba ma ne jokket ca jotaay ba ngir wormal gi ma wormal sëriñ bi, tànk bu ma dox ci mbedd dinaa xam góor la wala jigéen, ci waa àjjana la bokk wala waa sawara. Maa ko amee ci wormal gi ma wormaloon sëriñ ci loolu. Te loolu bokk na ci yi indi worma. Dégg nga sëñ Tuubaa: xifsu hurmatin wa xulu himmatin wa husnu xidmatin wa shukru ni'am. Loolu mooy teggin yooye war ma jëm ko jural ko. Gànnaar nekk béréb boo xam ne xiif ba metti woon xiif. Xam ngeen ne am na bis boo xam ne 3 fan kër sëñ Tuubaa dara amul. Ba sëñ bi laaj ndax kenn ci yéen déggul dégg muy indi dund. Am na bis boo xam ne sëñ ba di ba silla mii la sëñ bi di sottiloo, muy jàpp, mu jàpp ba mu ne ko: "Wutal ma saatir." Ba mu dawee ak garab daf ne dal daal. Sëñ bi ne ko: "Ahmadu, xanaa da nga jëfandiku?" Ne ko: "Waaw." Waaye bi sëñ bi wogee mbubbam, ay kaala la ci takk.